اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أحباب رسول الله، ضيوفنا الأجلاء، نهنئكم ونزوركم ونسلم عليكم قائلين لكم سلام مني إليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne wax nañu ci xadis ne jullit jullit rek mooy mbokkam. Yàlla jàkka wax ci Alquran ne man Yàlla maa leen bind, def leen góor ak jigéen, waaye ci ay kuréel yu wuute. Lu tax? Li taarafu, ngir ngeen xamante. Kon suñu dajee fii ci dëkk bu sell bi, dëkk bu màgg bi, pour xamante rek, kenn ku nekk sa cosaan ñu xam ko, loolu doon na sant Yàlla. Fàtte ma imaam nag, ndax imaam Dame Salaan mooy sama sëriñ, te nuyu na leen léegi ñëpp ak chef de quartier, moo tax jaaruma ci, damay bañ waxtu wi gudd. Waaye ñu ngi ziare ñëpp, di wax ci kàddu suñu président El Hadj Abdoulaye Salaan, di wax ne liñ ñàkk a wax rek mooy mu ngi rëccu liñ ñàkk a fekkee réunion pour programme bi. Nga xam ne ku ne xam na feebar bi ñu tuddee coronavirus dafa feeñal fële ci réew nekk ca Allemagne, dem na ba dëkk bi pour ñëw. Yaakaar naa ne wax na ko ñu bëri ci mbooloo mi, waaye ñu defal leen confirmation boo xam ne 3 semaine lay doon, te 3 semaines yooyu balaa ñu jeexee tuuti dafay passé. Moo tax mu ngi rëccu ñàkk a teewam, waaye bëgg-bëggam ak xoolam ak yitteem yëpp mu ngi ci groupe bi. Mu ngi nekk ñun fii di ko dund. Moo tax mu yebal ñu kii di suñu rakk di Cheikh Ahmed Thiall. Dafa na ko yow teewal ma fa, lépp lu fa xew rek nga filmal ma ko, envoyé ko, moo ko suivre en direct. Kon fii ñuy waxee mu koy déglu. Ñu ngi ànd ak suñu yaay Seyda Roqiya Salaan ak Oustaz Mouhamed Salaan ak suñu rakk Cheikh Ahmed Thiall. Ñuy la wax ne su ngeen demee ngeen teewal ma ci sama kàddu, ngeen yëkkatil ma kàddu yi ma bëgg a wax. Wax na ba léegi ne mu ngi sant waa groupe Salaan Family yëpp, waaye rawatina Xasan Salaan mi nga xam ne moo xalaat xalaat bu rafet bi wala ci yow la ko Yàlla jaarale. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon nañu ne képp ku sos mbir mu rafet am nga fay, am nga yool ak képp ku la ca topp ba yawmal qiyaam. Kon Xasan président ne mu lay ndokkal, mu lay gërëm, waaye mu ngi gërëm ki nga xam ne moo topp ci moom di Seyda Sidi Salaan, nga xam ne mooy présidente bi, topp ci Oustaz El Hadj Abdoulaye Salaan. Nee na mu ngi koy gërëm ndax liggéeyam rafet na. Kon mu ngi sant waa groupe bi yëpp. Ci gàttal, mu ngi sant waa groupe bi yëpp ci taxawaay bi, rawatina ñi nga xam ne nag mooy Oustaz Biram Salaan ak Oustaz Dame Salaan ak ñoom Daouda ak Yaama Salaan, ñëpp nga xam ne tey ñoo ñu représenté fii ci dëkk bi. Mu ne mu leen a sant, waaye mu leen di gërëm. Mu ngi gërëm tamit ñi nga xam ne ñoo war organisation bi si njiital Alaaji Salaam Parcelle.